Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci Solution TV. Tey nag ñu ngi fii ci ancien garage, ñëw rek ngir waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, moo xam jaaykat yi, moo xam cak-cak yi, moo xam itamit ñi nga xam ne ñu ngi soog a yegg si ci bërëb bu sell bi, ba xam naka la ñu gisee Touba, naka la ñuy dundee li nga xam ne moom mooy màggal gi, waaye tamit pâche beeg yooyu le, ba xam itamit la nga xam ne moom moo leen fi indi, moo xam ñu yor seen cak-cak, ñu ngi ci gis seen bopp am déet, ñiy jaay itamit ba xam ñu ci gis seen bopp am déet. Tey nag looloo tax ñuy wàcc ngir waxtaan ak ñoom, waxtaan tamit ci paas bu cher bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci borom charrette yi, nemmeeku nañ ko ci borom oto yi, naka la ko pèlerin yi di dundee. Moo tax tey ñëw fii ngir waxtaan ak ñoom. Nag nañ dem rek daal di dékk leen li nga xam mooy suñu micro. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Momar Fall.
Voilà, Momar Fall, ñu gis ne sa vélo, mën nañ ko waxee noonu le, moom nga indi fi nga xam ne moom mooy Touba. Depuis quand nga commencé di ko indi fii?
Ba c'est la première fois nag ma indi ko fii, parce que d'habitude dama doon wax naan ak oto yeeg moto yi du wóor, mais ren ji moom dama engagé rek ne xaaral ma ànd ak sama boy bi ñu pédale ñëw.
Fan ngeen jógee?
Thiès. Waaw.
Ba na ngeen départ?
Ay 10 heures yooyu noonu rek.
10 heures te midi 36 moo jot de.
Waaw, loolu méttiwul. Gars yi, affaire bi boo pédalé rek da ngay teel a yegg si. Te en plus ki ma àndal am na tuuti force, boo tax bu ñu pédalé ak yenn vitesse rek fët fët mën nañoo agsi.
Ñaata kilomètre la?
130.
130 kilomètres.
Waaw, moom la ñu am, waaw.
Moom ngeen am.
Waaw.
Mais ak mesure de sécurité, est-ce que yéen a ngi ciy bàyyi xel?
Waaw, ñu ngi siy bàyyi xel. D'ailleurs sax sport bi yaa ngi ko gis nii, équipement complet la am moom. Dans tous les cas, ah, bu dee casque am nañ ko daal la ñuy pédaler et tout, xam na ni ñuy dawale, parce que ñun ñëpp am nañ licence cycliste. Dañ lay wax.
Ngeen licence?
Am nañ licence cycliste, dañ lay wax ñi ngay dawalee ak tout. Kon bu fekkee sécurité moom, wax dëgg na Yàlla, ñu ngi si bàyyi xel bu baax moom.
Ah ok, su ma la déggee bu baax, lii da ngeen koy jàng, du da ngay ñëw rek di ko dawal noonu?
Non, faaw nga àndal gars yi, gars yi ñu lay wan ni ñuy dawalee ak ni ñuy jaaree ak tout, ba keroog nga koy maîtriser, ñu lay soo ko bàyyi nga def yenn sorties yi, waaw.
Voilà, am na solo. Mais naka nga gisee màggal Touba bi?
Waaw, màggal gi, à part borom moto yi de moom, wax dëgg ne Yàlla moom, pour l'instant moom mu ngi neex moom.
À part borom moto yi?
Waaw, borom moto yi moom, wax dëgg ne Yàlla, ñoom dañoo téyewut moom, téyewuñu, ndax am na ñu jot a romb si kii bi moom. Loolu moom, waaw, trois soog kay, mais loolu moom rafetul moom, mën nañoo daw nànk moom ñoom rek.
Ci ban kii, ci ban, maanaam ci fan exact?
Du xaw ma exactement fan la nag, mais diggante ba ñuy toll, xaw ma, yaakaar naa ne 1 kilomètre Diourbel, su ma juumul, am na benn soog bu ñu gis foofu. Boobu sax man moom moo gën a marqué foofu. Man daal su ma sañoon ñoom ñuy def nank quoi, ñoom doo nga yàq sama magal de, ndax ñoom dong laay tiital de. Dama war a tiital sama bopp, waaye ñoom laay tiital.
Mais naka nga doon déggee ndox mi? Ndax soo nekkee Thiès wala nga nekk Dakar, dañ lay xamal ne la Touba ndox kase la. Naka nga koy?
Waaw, loolu démb rek am na sama benn grand bu ma doon laaj loolu. Dafa posté statut daan ne yegg si na, ma koy laaj ba xam ndox mi, ndax man loolu lañ ma doon wax, dafa am ndox, dafa am ndox. Mais ba ñu ñëwee ne gis nañu amul ndox moom, gis nañu amul ndox, ñu ngi nii yegg si nañ, dawal nañ ba agsi. Bu fekkee am na ndox yi, xëy na yenn côté tali bi lay doon.
Kon Sonko ak Diomaye la ñu waxoon.
Lo
Seen matuwaay ñu ngi ci kon.
Waaw.
Tidiane Dièye.
Waaw, ñu ngi si, gars yi ñu ngi liggéey, ndax am na sax fu ñu romb mu am ndox, gars yi ñu ngi doon commencé di monter machine yi, di pomper, gars yi affaire yi di dem. Ñu ngi liggéey moom, ñu ngi si kawam moom, macha Allah, am na solo bu baax moom.
Xaadim, fekk ñu fekk la tey fii nii rek ci li nga xam ne moom mooy ancien garage bi, ñu bëggoon a xam rek naka nga dundee màggal.
Waaw, màggal gi moom, comme ni ko borom wootee rek, ñu ñëw santale ko Yàlla. Loolu rek moo ñu fi indi, wax dëgg Yàlla, du leneen. Waaw, dañ fay ñëw rek pour santale ko Yàlla comme ni mu ko bëggee rek, ñu defe ko noonu si sunna rek, waaw, incha Allah.
Mais dañuy gis ne màggal gi bu maanaam buy waaj a ñëw, bu ñu su comme tey ñu ne suba la màggal, paas yi ni nga xam ne noonu lay yokkoo, moo xam ci borom cag-cag yi, moo xam ci sareet yi, oto yi, loolu tamit mbir
Waaw, loolu tamit wax dëgg Yàlla, ñun amuñ si benn xalaat, ndax bis bi moo toll noonu, ndax tamit kenn ku ne war nga see mën a gis sa bopp, te tamit lu yokk économique bi la. Kon wax dëgg Yàlla, ñun daal amuñ daal luñ si gis. Li ñuy ñaan daal mooy luñ laaj rek ñu jox leen ko, te buñ ñu war a delloo ñu delloo la. Loolu daal lañ ciy ñaan, waaw, loolu rek moom wax dëgg.
Sëñ bee woote.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ñun loolu la ci am, ndax borom noppalul woon, borom bis bi ba mu ko bi mu koy am si coono la ko fekk. Kon nag kenn waru fee mën a ñëw te doo am coono. Loolu moom mënut a nekk, c'est impossible bokk.
Mais ñu gis ne tamit màggal chaque année nit ñi dañuy gën di yokku, chaque année nit ñi dañuy gën a teew ngir rek daal di waajal màggal.
Waaw, moom si boppam wax na si boppam ne ay mbiram kanam la gën a jëm, kanam lay jëm. Waaw, amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Waaw, chaque année day am firnde si bépp côté nag, waaw.
Fan nga jógee ñëw fi?
Man Louga laa jógee.
Louga. Nan nga doon déggee ndox mi nga xam ne doon nañ ko wax ci Touba ne Touba am na ndox, Touba fees ne dell ak ndox, ba nga ñëwee lan nga gis?
Waaw, ndox moom am na fi, ndox moom am na fi, am na côté yu am côté, am na côté yoo xam tamit amu fa, waaye lépp sant Yàlla rek. Waaw, sant Yàlla rek, comme ni ko borom di waxee rek, sant Yàlla rek, waaw.
Naka ngay wax régime bi, moo xam Sonko, Diomaye ak ki nga xam ne moo yor wàllum ndox mi, Cheikh Tidiane?
Waaw, ñu ñaanal leen rek, ndax ñoom wax dëgg Yàlla faluwuñu ngir suuxal réew bi, dañoo falu ngir suqali réew mi. Kon leen ñaanal rek li seen yéene si réew mi ñu àggale ko rek si barke borom Touba.
Si daa mel na ngay nekk fii di jaay.
Waaw, dañuy jaay fii, waaw. Ñoo ngi jaay ndox ak koko, loolu rek la ñuy jaay ak ay mbuus ak yooyu.
Ba mi ngi jar?
Waaw, mu ngi jar, waaw, mu ngi jar bu baax.
Nit ñi ngi jënd bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi jënd bu baax, ñu ngi sant bu baax. Dëgg Yàlla, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant sëñ Saliou Mbacke, ñu ngi ñoon ñooy soppee sëñ Saliou Mbacke. Loolu rek lañ am suñu, ñu ngi sant Yàlla daal, ñu ngi sant Yàlla bu baax, njaay maa ngi dox.
Kon daal màggal gi da ngeen ciy gis seen bopp.
Waaw, ñu ngi si gis suñu bopp, ñu ngi si xéwalu moom bu baax, ñu ngi xéwalu bu baax di sant sëñ
Dañuy gis ne à chaque fois màggal gi dañuy gis ne nit ñi dañuy yokku, mais nit ñi li ñu gën di yokku, paas yi di gën di yokku.
Waaw, paas yi moom mu ngi gën di yokku moom, paas yi miti na torop. Waaw, miti na torop, marchandise bi seer na, lépp seer na, miti na torop, waaye ñu ngi sant bu baax, ñu ngi sant moom, ñoo ngi sant bu baax.
Yow fii nga dëkk?
Man déedéet, dëkkuma fii de.
Fan nga jógee?
Serif Lo laa jóge.
Chérif Lo fu mu nekkee?
Serif Lo mi ngi côté Tivaouane, waaw.
Mais naka nga doon déggee Touba bu ñu waxee ne Touba màggal gaa ngi ñëw, ñu ne ndox mi bëri na, dëkk bi ndox bi bëri na fi lool lool lool, naka nga doon ko déggee?
Waaw, ñu ngi ko doon dégg moom bu baax, waaye gis nañ tamit ndox mi bëri na moom, waaye xéwal la, lépp xéwal si sa xéwali sëñ Touba yi la rek, lépp xéwal la rek, waaw.
Lan ngay wax ñi nga xam ñoom ñoo fi toog jamono ji, muy Sonko, Diomaye ak ki nga xam moo yor wàllum ndox?
Ñu fi toog, ñu ngi leen di sant ñu gën a góorgóorlu rek, xam ne réew mi moom miti na, ñu ngi góorgóorlu rek, lépp xeetu miti la rek, ñu sant leen ñu gën a góorgóorlu si nit ñi rek, si ndaw ñeeg mag ñeeg ñëpp.
Ñu gis la nga yor sa scooter ñëw fii di cak-cak, fan nga jógee?
Waaw, man maa ngi dëkk Dakar, maa ngi dëkk Yëmbal, maa ngi arrêt bi ñuy wax Thierno Ndiaye Yëmbal. Maam Borom Touba nag dafa woo ñëpp, bàyyil kenn, jullit ñeeg ñëpp ak ñu ñëw bitim réew ak fépp, ak Serigne Touba. Amuñu lu dul suñu bis bi. Waaw, suñu bis bi maanaam jaral nañu lu ne. Waaw, amit ñun maanaam ñu nit borom cag-cag yi ñu ngi yëg ci ñu bopp bu baax, wax dëgg fa Yàlla.
Dinaa ñëw ci loolu ba xam scooter bi moom nga jëlee tout Dakar indi ko Touba wala?
Waaw, moom laa ko jël, moom laa jëlee Dakar indi ko Touba.
Kañ nga ñëw?
Am naa fi tey la 20 jours ah. Waaw, man dama teel a ñëw parce que bon, comme fii miin nañ fi, xam nañ fi, te liggéey bi macha Allah, wax dëgg fa Yàlla, bu ñu ñëwee fi dañuy liggéey, dañuy yëg suñu bopp. Waaw, dañuy yëg suñu bopp bu baax parce que liggéey baa ngi dox.
Kon daal mi ngi dox, yéen a ngi ci gis seen bopp, client yi ñu ngi leen di jël pour ngeen yóbbu leen bërëb.
Waaw, client yaa ngi ñuy jël bu baax, wax dëgg fa Yàlla. Lii koy moom bu ñu sañoon chaque jour, chaque jour day am, chaque jour. Waxuñ la chaque at de, chaque jour rek day am.
Paas yi ñaata la exact, ñaata maanaam kañ ngeen di commencé ba ñaata?
Paas yi ñu ngi déparé 2000 jëm kaw, 2000 jëm kaw, man boog 2000 jëm kaw.
Lu mu gën a sori paas bi gën a cher.
Waaw, paas bi day dem ba 8000, day dem ba 10 000, ça dépend. Bu ñu demee, bu dee fii lañ jógee war a dem ba Daaru Rahman, mu ñu yebee 9000, 10 000, 8000.
Danañ koy nangu de.
Waaw, dañ koy nangu, maanaam kilifa gi maanaam moo ko jar, borom màggal gi loo fayee ko client bi da koy jar, waaw.
Waaw, mais yéen tamit da leen dawal yërmande.
Waaw, ñu ngi dawal yërmande nag parce que li problème bi mooy dëkk bi moo xat, maanaam dëkk bi daf maanaam xatut sax, waaye nit ñi ñoo macha Allah te doo am maanaam bu doon da ngay ñëw nii def nii tout droit dem, exemple tey Daaru Rahman nii ngay def tout droit continuer jumaa ji jéggi dem, déedéet, da ngay wër corniche bi, da ngay wër Touba. Maanaam tey boo doon dem Daaru Rahman exemple tey da ngay jaar corniche bi nii, jaar Kër Baylaat, comprendre nga, jaar maanaam wër Touba door a mën a yegg fi nga jëm, jaar maanaam dafa sori daal, da ngay dox lu sori. Bu doon nag lu gàttali fii rek diggante fii ak fii mun nga fay ko client bi 2000 wala, waaye maanaam fii.
Fii alkaati yi dañ koo fatt parce que jumaa ji dañoo interdit moto jaar fa.
Waaw kay, ci alkaati yi laa bëggoon dikk ba xam yéen sonal nañ leen à ce point comme Dakar na ngeen fay def.
Non, man moom wax dëgg fa Yàlla, fii alkaati yi solo lu ñu ngi ñu bàyyi ñu ngi liggéey.
Seen pièce moo mat wala?
Waaw, su man waaw, man moom sama pièce macha Allah dafa mot. Man moom yor naa permis, yor naa carte grise, yor naa assurance, yor naa kayit yi mot assurance. Gisoo moto bi, boo xoolee am na plaque. Waaw, man moom yor naa ay pièce, waaye nag wax dëgg fa Yàlla moo ñëwee fi ba léegi laaj ñu ma pièce. Maa ngi liggéey, ñu ngi yeb ci soxna yi. Comme maanaam exemple tamit damay wax ci soxna yi, parce que li tax may wax ci soxna yi, soxna yi ñoo yor xaalis bi.
Góor Yàlla yoo yor xaalis.
Waaw, parce que boo déggee ma ne soxna yi ñoo yor xaalis bi tey, maanaam jigéen lim la mën a fay, góor mënu la ko fay. Tey góor bu la fayee 1000 francs, bu dee jigéen mën na la fay 3000, double am. Waaw, kon bu ñu bàyyee ñu yëpp ci soxna yi yóbbu leen, kon maanaam dañuy gën a yëg suñu bopp. Te wax dëgg fa Yàlla, ren moom ren yeb nañ ci soxna yi, macha Allah.
Ah, dañ doon leen tere ngeen yëpp soxna yi.
Voilà.
Ndax góor jigéen.
Waaw, dañ leen tere ñu yeb soxna yi ba ci boo maanaam sa exemple tey sama jabar sax warul yéeg ci moto.
Policiers yi dañ koy tere.
Non, du policiers yi, Baye Fall ko doon tere.
Baye Fall yi.
Waaw, Baye Fall ko doon tere, waaye ren wax dëgg fa Yàlla gis ñu benn Baye Fall bu ci wax. Parfois nag nga romb policiers yi ñu ne la kii dañ koy tere, comprendre nga, ñu jàpp seeg yow tuuti, waaye du tax nag ñu sonal la. Après bon nga bàyyi leen ñu ñaanalante ñu dem.
Ñu ngi lay jaajëfal ci leeral Ñu ngi lay jaajëfal ci leeral yi.
Dégguma. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, man it kontaan naa ci yéen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Wax dëgg fa Yàlla, bépp ko borom cek-cek bi nekk ci télé bi nekk kontaanul rek day wax lu ko neex. Waaw, bég nañ suñu bopp bu baax. Waaw, yéen ñu ngi leen di béggee, yéen ñu ngi leen di béggee bu wér a wér a wér.
Modou Ngom, Modou Ngom, fan nga jógee?
Man maa ngi jógee Diourbel.
Diourbel ñëw fii.
Ñëw fii, waaw.
Ak sa scooter wala?
Waaw, ça va, sama moto, waaw. Moom la ñu, waaw.
Mais dégg naa da ngeen a yokk paas yi ba client yi dañuy ñaxtu.
Ah, paas yi wax dëgg Yàlla gars yi wàññi nañ ko de, gars yi ñu ngi jàpp na de, gisoo gars yaa ngi jël cag-cag ñuy dem ak a ñëw. Dëkk bi nag moo demee noo xam bi nii daanaka boo yebee client bala ngaa ñëwaat rek distance bi day temps bi day xaw a yàgg quoi. Moom loolu moo waral paas bi yokk, waaye paas bi méttiwul lool sax.
Mais ñu ngi naan yéen a ngi yëg seen bopp de.
Si màggal, waaw, màggal gi moom wax Yàlla ñu ngi sant Yàlla bu baax. Aussi tamit ñun mënuñu cee ñàkk, ndax da ngay gis koo xam ne xamu fi war a jëm koñ boo xam ne yow aussi yow xam nga fi, yow yaa koy jàpp ndal ba yóbbu ko foofu noonu.
Waaw, yéen moom mënoo leen fee ñàkk.
Wax dëgg Yàlla, kon màggal kon ñun mënuñ fee ñàkk, waaw.
Borom sareet tamit ñu ngi kaas ndax nee nañ kat ba ngeen ñëwee ba léegi mbir yi daal dafa xaw a tagga témbe seen wet.
Waaw, borom sareet yi yéex a ñëw bi rek man ci laa ne balaa may quoi, ndax am na borom sareet xam ne barki démb lañ ñëw, am ñoo xam ne démb lañ ñëw. Kon ñooñu ça veut dire que ne pour ñu mën a liggéey beeg seen bopp rek day métti seen côté. Parce que dëkk bi day xat si ñoom, dëkk bi moo xat, ndox bi moo waral maanaam borom sareet yi fi doon jaar mënul fee jaar te instant bi maa toll nii.
Kon yow da ngaa teel a ñëw?
Waaw, man damaa teel a ñëw, man depuis weeru feeñe ba léegi maa ngi fi.
Depuis 18 safar ba léegi.
Ba léegi maa ngi Touba, maa ngi Touba fii nii.
Yéen a gën a maîtriser yoon yi.
Waaw kay, waaw.
Mais sànq yaa ngi wax ba tudd ndox, parce que dañuy doon wax ne Touba ndox kese la, Touba fees dell ak ndox. Est-ce que même réaction, même avis boobu nga am?
Mais Touba moom gis nga ko nii, nit ñaa ngi dem ñu ngi ñëw, macha Allah. Aussi nag borom màggal gi moom képp xam na ku xam ay mbiram, ku maam borom Touba moo kooku moo julloon si géej gi, julli si géej gi daf yomb, ndox mi xiiwal kese la. Waaw, ndox moom xiiwal kese la, yàqu fi yàqu daar si màggal gi. Bu doon taw sax teew nit ñi dañuy dem, wax dëgg Yàlla bu doon taw teew nit ñi dañuy dem. Waaye aussi fi nga xam ne moom ala kulli alin lu mel ni ay kër ñang ak yenn yeneen foofu moom ala kulli alin même nuwul màggal sax day fa jël ndox. Kon foofu moom kon ça veut dire kon taxul ñuy wax fii tax ñuy wax maanaam Touba saa yu tawee ba seet ndox mi dafay dem. Waaw, am na quartier nag am ndox, waaye foofu ça veut dire dafa nekk si xur bi. Foofu Touba am na foofu dafa nekk si xur, kon foofu mënul ñàkk mu am ndox, kon foofu taxul ñuy wax. Waaye tey ji ku dem jumaa yi, ku ñëw ancien garage fii tey gisoo fi ndox, xam nga ne kon ça veut dire que ñu ngi sant Yàlla bu baax si côté boobu.
Lan ngay wax autorité yi?
Autorité yi, ah waaw, ñu ko ñëw jàppale rek. Ay en tant que jeune gis nga nii fii ay xale yu góor rek ñoo fi nekk di daan seen doole. Jakarta ça veut dire que ne am ñu fi nekk ñu baax, am ñu fi nekk di yàq, ça veut dire que ne am ñu lu baax, kon ñu góorgóor ñu jàppale woon rek. Waaw, na am. Ok, merci waa.
Béti, fan nga jógee ñëw?
Yoff, Yoff, c'est la première fois ma ñëw fii.
Ah bon, kon naka nga dundee màggal gi?
Màggal gi neex na.
Naka nga nar a dundee màggal gi jamono?
Neex na ba pare te demaguñ fen.
Nga ne ma lan?
Neex na te demaguñ fen.
Lan moo ci neex?
Màggal gi lépp a neex, amul lu neexul.
Ñun instant bi ñu ngi zonze. Sëñ Touba rek la ñuy topp, mais Tidiane laa de, mais dama bëgg.
Doo fi gëj daal.
Du ma fi mës a gëjati parce que fii dafa neex, li fi am amul fenn. Ku toog fii ne Touba dara, dañ lekk ba suur, xoolal suñu biir yi dafa fees, bi ñu xëyee dañ lekk duusi nag duusi man.
Mame Gora Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Bëggoon a xam rek fan nga jógee ñëw màggal si.
Waaw, maa ngi jógee ba dëkk bu ñuy wax Baba Garage, ñëw màggal si fii Touba.
Kañ nga ñëw?
Maa ngi soog a egg si nii, àggaguma sax fi ma jëm.
Ah bon, naka nga dundee yoon bi? Xat na de.
Waaw, xat na moom, mais sant rek. Màggal moom lépp cant la. Waaw, lépp cant.
Ba paas yi cherul rek?
Waaw, paas yi moom cher na trop parce que man maa ngi fay 8000 francs.
Baba Garage ak fii.
Ak fii, waaw. Te fi ma taxaw nii maa ngi dem bëgg a dem Kër Baylaat, ñu ngi may laaj 5000, 7000.
Lan?
Waaw, mais sant rek. Waaw, sant Yàlla rek baax a baax. Te xam ne borom màggal gi moom jar na ko quoi. Waaw, ñu ngi sant.
Voilà, naka nga dundee ak nit ñi nga xam ne ñu ngi ñëw à chaque fois rek wala chaque màggal la ñuy nemmeeku nit ñi boobu la ñuy gën a bëri?
Waaw, moo sëñ bi moo waral lool. Parce que année bu nekk image bi ñëw. Parce que am na ñoo xam ne mosuñu ñëw Touba. Te ñu dem Touba, bu ñëwee bu ñu leen nettalee déwén, ñoom dañuy pare pour ñëw. Moo tax toujours nii lay demee rek. Day gën di yokku, di gën di xéwale.
Macha Allah.
Macha Allah.
Mais borom sareet tamit am na ñoo xam ñu ngi kaas de, ndax nee nañ daal diggante bu gàtt bu ñoo xam 200 la woon, tey ñu naan 500.
Waaw, 500 ak 1000 francs, parce que bi ma wàccee fële héliport maa ngi gis benn sareet mu yëpp 500 ancien garage. Waaw, te nee na 15 personnes la yëpp, kon loolu xaalis la. Te maa ngi nag arrangé wul fas bi, mais nag ak sant rek. Waaw, mais ak sant rek, lépp ak cant la daal.
Mais ba nga nekkee Baba Garage, yaa ngi doon dégg ñuy wax ne Touba dafa bëri ndox, Touba màggal gi xam naa ci ndox bi la ñuy màggal, lu ne yaa ngi ko doon dégg.
Waaw, loolu yaa ngi koy dégg, yaa ngi gis ci téléphone yi, yaa ngi dégg ci nit ñi, yaa ngi dégg ci chauffeur yi, comme sama mbokki chauffeur yi, kenn ku ne di la woo di la jox information. Daanaka ba man moo tax sax indiwuma sama oto.
Ah, chauffeur nga?
Chauffeur la, chauffeur camion la, am naa particulier, mais moo tax sax indiwuma ko.
Ndax ndox bi nga doon
may jox information yoo xam ni mënu ma ko comprendre.
Ndax nga dundee information yi kon?
Waaw, moom métti rek, métti rek nekk ay.
Ndax ba xam information yi nga doon jot moom nga gis?
Non, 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 fi mu toll nii moom macha Allah, dem beeg dikk bi mi ngi dox quoi, mi ngi dox. Par rapport ak ni la doon waxee ndox bi quoi, gisaguma ko, xaw ma nag su ma jëmee ba ci kanam, mais instant bi nii moom li may gis nii moom mën nañ ko gérer quoi.
Kon yaa ngi rëccu tax indi woo oto bi.
Waaw, non, maa ngi koy rëccu.
Naka lan ngay wax régime bi nga xam ñoom ñoo fi nekk?
Waaw, mais sant rek, ay jàmbaar lan de, ay jàmbaar lan. C'est que nag dëkk réew moo baaxoo nii, mënoo jóg rek dem sa yoon. Waaw, foog nga raxas, foog nga tànn, xam nga, mais xam naa ne dina baax daal. Fi réew mi àggan daal, xam naa ne incha Allah rabbi fekk un an dina fa dellu si kàttanu Yàlla.
Ay dégg, fan nga jógee?
Ngaay Mexe.
Ngay Mexe, sànq maa ngi lay dégg ngay kaas nekk paas bi dafa cher.
Waaw, ndax dañoo wax ci télé bi wàññi leen paas yi ndax dëkk bi neexul. Dëkk bi dafa wow koŋ, dara amut. Ñu wàññi ñu paas, ñun ñoo ngi jëm ba Ndindi, ñu ne fay ko ay 4000. Xanaa ñoom xooluñu nag sëñ bi la ñuy màggal nag, war nañoo cee def nag seen doole nag, may ñu tuuti. Ah, sonn nañ de fajar ba ñoo ngi fi.
Paas yi
Paas yi metti na, Ndindi rek mu ne 20 000 francs.
Moom bëri na moom.
Metti na, nan ñu dimbali nag, def xool ne sëñ bi nag dañ koy berndeel te leneen daf ñoo war ci màggal gi nag, nan ñu dimbali rek wàññi ñu paas yi. Paas yi rek moo seer. Buñ ko amoon it duñ ko bañ ndax sëñ bi jaral nañu ko.
Voilà, mbokk amee internet Solution TV, dégg ngeen bu baax la nga xam ne pèlerin yi wax nañ ko. Ñoom nee nañ kat paas yi cher na lool lool lool, paas yi metti na. Dégg ngeen bu baax suñu maman yeeg suñu papa yi la nga xam ne àddu nañ ko ci mbirum paas yi. Ku di ñaan rek ñoom ñu jàppale leen ci bu baax a baax a baax. Mbirum cag-cag yi tamit nee nañ kat ñoom ñu ngi ci gis seen bopp. Buñ sañoon sa màggal gi chaque jour lay doon, ndax gis seen bopp bi nga xam ne mi ngi comme ni ñu koy waxee rek, borom màggal gi moom moo daal di demee noonu lee ay mbiram jëm ci ca kanam rek la am, mais amul tànki kanam, comment dirais-je, amul tànki ginnaaw, tànki kanam kese la am. Loolu nag mu nekk ab réalité boo xam ne gis nañ ko fii nii ci Touba. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ay Diallo bi nekk ci caméra bi ak képp koo xam ne yaa ngi doon ñu bàyyi xel. Di leen joxaat daje ni këlëg ak jàmm ak beneen information boo xam ne dañ leen koy daal di dégtal.